وجهت وجهي
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi moo di gàttaayu waxtu wi dafa waral ngeen gis mbir mi ni mu doxee booba ba léegi. Bu ko defee, ginnaaw waxtu amut te mbir mi ñu war koo jox àqam ngir yu baree bari, dañu jéem a gàttal li nga xam ne waajoon nañ ko ngir war koo leeral, tuddee woon ko ab conférence. Waaye kon xam naa dañuy soppi tur wi, joxaat ko waneen tur. Li ñuy waxtaanee nag mooy alxalifatu wal imaamu. Sëriñ Tuba Cheikh Abdul Ahad ak Sëriñ Tuba Cheikh Abdul Qadir. Kii moo fi wuutu woon Sëriñ Tuba, kii itam jaadu nañu wax ne moo fi wuutu woon Sëriñ Tuba. Loolu rek mooy tënk waxtaan wi. Waaye kon naka la loolu demee woon ci liñ ñu temps bi war a mën a may, xam naa ne dana gàtt ba far lënt. Bu ko defee, Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdul Ahad dafa waxoon ne xalifa moom ku ne mën nga koo doon, lu ne mën na koo doon. Dañuy tënkal ñaari ay alxuraan ya suñu boroom waxoon ne ñii day wuutu nañ ñañ wuutu woon, wëyal lañ fi bàyyee woon ci lu baax, ña ca des wuutu leen, wuutu leen ca leen ca la neex seen bakkan. Kon bu ñu jàngat tey xalifa, mënee su ko ñàkk jàngat ci loolu. Buñ koy nafar itam ci loolu lañ ko mën a war a nafare, ngir ne kat képp ku fi nekk danga fi bàyyi kenn, danga fi bàyyi lenn. Bu ko defee faaw rek lay am solo ñu xool ba xam ndax ka ko fi bàyyi woon, lam fi bàyyi woon ma nga ca wala déet. Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad nag, Sëriñ Tuubaa moo ko fi bàyyi woon. Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moom itam mënee su ko jàngat te jàngatuñ ko ci alquran ak sunna, ngir ne moom kat xalifa la moom itam, waaye moo wuutu woon yonent bi nga xam ne moo wuutu woon anbiya u yépp. Kon mbir mi tollu na dayo boo xam ne xam luy cosaan la baax na ngir nga mën koo jox wàccu waayam. Moo tax ni ñu koy déggee ci jamono, xalifa yi bari na lool, lu ne ñu wutal ko xalifa ba ci làmb ji. Bu ko defee ñun ñu jàngat suñu xalifa bii ci lan la nekkoon xalifa. Looloo tax ma ne xalifatu sayqi Abdul Wahid al Ahadi najlu xadimi rasulillahi bil madadi fi lfadli wal adli wal imaani wal sadadi wal xawfi wal basli fi ribxin wa fi kasadi. Naalal karamata naylan laysa sa adadin bihi yuqiisu bi xafwin kulla si hasadi. Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad bi nga xamee ne nekk na ci kanam mbooloo mi, la mu njëkk a def mooy yëg ne dafa yor responsabilité boo xam ne bu ëllëgee des ko koy laaj. Képp koo xam ne nag yor nga responsabilité bu toll noonu te xam la ca ne, kon danga war a xam ki nga wuutu kan la ak li nga wuutu lan la. Looloo tax almasuliyatu mooy responsabilité mu doonoon koo xam ne moom la njëkk a teg ci kanamam, xam ne waratuta yendal, waratuta fanaanal, waaye dañ koo jox loo xam ne lu mat a saytu la. Moo tax Ñépp yëgoon nañ ne responsabilité biñ ko dénk jël na ko ba mu jeex na mu ko war a jëlee, waaye def na ci itam lam ca war a def. Naka la wuutoo woon Sëriñ Tuubaa ak ci lan la ko wuutoo woon? Moo di moom, ni ko ñépp xamee, ku ñu tànn la ci wet yépp. Jamono sax de, boo fi yoree loo fonk, bala nga koo teg ci loxo, da nga seet loxo yooyu yan loxo la. Rawatina loo xam ne nag ci la nit ñi war a tënku ci seen dund gi yépp, ba bu ñu wujjee ëllëg sunu boroom, bu ñu laajee ci lu ngeen ko jeexal, buñ ko tontoo, tontu la doon tontu lu wér. Ku doon loolu war ngaa bàyyiwaat xel ne dafa am fuñ ko tabax. Fiñ ko tabax nag mooy li ma wax ci bayit wi, fil fadli wal xadli, ngëneel loo xam ne nii saa yoo waree jëf, jukkoy ngëneel jooju mooy tax la ngay jëf lu mu metti metti ak lu mu jafe-jafe, mooy doon sa ndimbal ba nga taxaw ca la nga war a taxaw. Ak maandute, ku ne gisoon na ne Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad nit la woon ku maandu ba àgg ci lu mu war a séq ak yow du ko cof, maanaa du ko wax waxin wu leerut, du ko wax waxin wu jotut, waaye dana ko wax waxin woo xam ne wu leer la, bu noppee jëf ko. Ak lu àdduna jafe-jafe ak lu àdduna xat-xat, loola seetlu woon nañ ne lu mu bàyyi woon xel la. Wal imaani wa sadadi, ku gëmoon Sëriñ Tuubaa la, ngir xam ne moo fi wuutu yonent bi nga xam ne moo fi wuutu gaa yu baax yi. Lépp nag mu tegoon ko ci bëgg dëgg, bëgg ak njub, ba képp ku làmboo laneen lu dul loola, xam nga ne moom loola du wàllam, wala boo koy jëf itam da nga koy jëf ci sa ruq, waaye doo ko ca boole moom. Kon loolu la wuutoo woon. Jëmm la woon joo xam ne xettali doomu aadama, ñépp xam nañ ne taxaw na ca taxawaay bu rëy a rëy, bu rafet, bu ràññeeku, boo xam ne ku xool ci lu jege ak ci lu sori da nga daal di gis ne jukkoo ma woon, ngir xam ne ki mu wuutukat mbindee fi sunu boroom yi moo tax mu wuutu ko, ci ñoom itam la ko wuutu woon, ba tax na xàmmee wutoon ab jullit ak ku dul ab jullit ci li muy dimbalee doomu aadama, waaye xàmmee wutoon itam ab murit ak leneen, daanaka xàmmee wutoon ku mu jur ak ku mu jurut. Ñépp la boole xool leen benn bëtub Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne mooy bëtub yërmande bi sunu boroom yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ko wutu woon itam ci ak tab, jukko boo xam ne ku xam-xam ne ku yorum mbooloo ca lay defar mbooloo ma la bokk. Moo tax kum masaa jox duutoo soxla ndimbal. Loolu ñun ñi fi teeg ñu teew ñu bari doy nañ ci seere. Mu dëggal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ngën ji joxe daal mooy joxe bi nga xam ne boo ko joxee nit mu noppee laajati. Képp koo xam ne nag wuutu nga Sëriñ Tuubaa, wuutu ko ci melo yii, kooka xeet wi la nga taxawee ci seen kanam taxawaay la boo xam ne bu ko mat la, taxawaay la boo xam ne bu leen di dimbale la. Qad anxasal jiila inxaasa rasuli jamii ummatil ardi min nuurin wa min siyami. Ñun ñi nga xam ne day ñoo jamonoonte ak moom, bokk ak moom Tuubaa ak li wër Tuubaa, xam nañ ne fa mu ñu yóbbu ci ndimbal mooy fa yonente yi fekkoon seenu xeet rek, ci gindi leen, ci yee leen.
Ci teete leen saa yu waree digle ak saa yoo xamee ne war naa tere. Loolu la ñuy woowee husnul qiyaada, jiite te rafetal aw jiitiin, ngir ne kat njiit mënta ñàkk, waaye toppe itam mënta ñàkk. Moo tax mu ñu daan wax li ñuy jariñ, di ñu joxoñ li ñuy jariñ. Loolu ñépp dund nañ ko, xam nañ ko. Buñ koy nafaraat tey baax na ñu xam ne Sëriñ Tuubaa kat, Cheikh Abdoul Ahad, wàcc na ci lim wuutu woon gaa yu baax yi, waaye ñun kat sasuwaat nañ ci war koo wuutu nag, waaye war a jëmmalaat li nga xamee ne moom la fi nekke woon. Kon ñun yëg nañ ne wala dañ koy wax ne ko ñoo ngi lay delloo njukkal, ngir ne jaadu na wala jekk na wala dana wér ñu wax ne, ñu wax ko ne ko: anxastana, akramtana, sharraftana, faqad salimna bika ghanimina. Anxastana, akramtana, sharraftana, faqad xanimna bika salimina. Anqastana, akramtana, sayyadtana, faqad salimna bika shakirina. Nit ñi ñoom, képp koo xam ne taxaw nga ne maa ngi ci seen kanam, lu ñu tële tële ñi ngi xool la ngay def ak a wax. Lañ cay xool nag, lenn lii may bëgg a wax ca la bokk, mooy seen njariñ ak lu leen di xëccal njariñ ak lu leen di dàqalu lor. Saa yoo jógee ci seen kanam ñu xool gisuñu loola, danañ am fayda ju toll ne buñ la waxu dara itam noppi. Waaye Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad moom, ñoo ngi wax ne ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Tahartana min danasil fusaaxi wal jawri wal isyaani fil aswaaq, jamaxta bayna al amri bil maxruufi wa nahyi ma yunkaru fil maxruufi, jamaxtana fi kanafil wi'aami wal xubbi fi sayidina al xadimi, jamaxtana fi waadi ahlil birri wa sidqi wa sabqi kasa fi dahri, alxaqtana bihim wa bil kiraami bi xidmatil maahi anil malaami. Defar na mbooloo mi, jubbanti na leen, won na leen yoon wa gën a jub, ba tey ku nekk mën a jariñoo sa bopp, mën a jariñ ka nga tane. Waaye ku amoon doxaliin la woo xam ne mënta ñàkk ci njiit, te mooy leer tey wax lu leer. Waaye saa yoo tegee loo xam ne mbooloo mi war na ca wéy, dogu ci nag mu wéy ba kenn du mën a jalgati lenn ci àqi mbooloo mi. Looloo tax suñuy nafaraat bis taarixam, suñ ne: qad xusta ma xusta min fadlin wa min rutabin bi quwwati alfikri wal imaani wal adabi, ahlakta damarta suu alxawmi anta bikun, radaxta ahlal kibri mujibil fitan, ajbarta waxtarta xayral xawmi anta bikun, aslaxta ahlal xukmi fi saaka saman. Kon dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad luy ngëneel ak daraja ràngoo na ko, waaye dafa xam ne dee su ko jël ràngal nit, waaye dafa doon loo xam ne dee su koy liggéey jaar ca yoon wa ba am ko. Kon ca loola la jaar, mooy boole digle ak tere saa yoo waree tere lu bon, waaye digle saa yoo waree digle lu baax. Saa nit ñi nag ni leen Yàlla bindee, ku Yàlla jiital xamal ko ko, mooy la daloon yonente yi mu wuutu, faaw mu dal la, faaw nga digle ñenn bañ, faaw nga tere ñenn bañ. Loolaa taxoon itam mu doon koo xam ne lépp lu muy def di ko digle wala mu di ko tere, fekk na mu waajal lay tax mbir ma sotti, wala lu mu gàtt-gàtt gàllankoor ña nga xam ne duñ fekke wala duñ dégg mukk ndigal lu baax ba defe ko, ba jëfe ko, wala ñu dégg tere ba ba ko. Loolu nag ci jëmm yépp yi nga xam ne ñoo bokk société Sénégal la ci doon jëflanteel. Loolu nag mënee suta defar aw nit te taxawoo ca. Ku amoon gis-gis la bu sori, ngir ne kat nit ñi lépp a ngi ci biir. Faw nga mat li nga doon soog a mën a jiite ñépp. Bu boobaa Ñépp topp la, warteef la. Looloo tax loolu lañu gisoon ci ak dundam. Moo tax buñ ne ko tey jii xatatta nafasta maa xatatta min amalin wasaxta xaykala xaasal jaami al jalali, mu doon wax joo xam ne ku xam histoire murit xam ko, xam ne tey tooguñu di wax lu ñu neex rek, waaye lu wér la. Taxarta ma danasa alxukaasa min ayalin axrajta minhu mahiban mujibal xalali. Lu baax lu ma sa mën a doon, la koy yàq saa yoo demee fekk ko ca biir, ngir ne kat du fi gan. Gis nañ ginnaaw yonent bi na mu demee woon, waaye ci teewalal leen loo xam ne nii danañ ko mën a tuddee xiral arwaax, ginnaaw bi ñu defee li ñuy waxee li ñuy tuddee xiral abdaani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.